Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen baalu xàq te di leen ko baal. Tey ñaan suñu Borom ci weeru koor wi ñu nekk, mu defal ñu ci ak njàggal, lépp lu ñu ci jaamu mu nangu ko. Tey nuyu bu baax suñu caméraman yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, di nuyu bu baax baax it waa site internet bi di waa Daara Ji TV Mboro. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaan suñu Borom def ci site bi barke, def ci xewal, ba fépp foo xam ne naan lañ ko fay yeggale, ñu àgg fa kawe seen jort. Ginnaaw loolu nag, ñuy nuyu bu baax a baax suñu kilifa, kilifa ak daara ji, di borom daara ji, muy Cheikh Abdou Salam Diène, di ko ñaanal moom itam suñu Borom defal ko ak wér, ak yàgg, ak tal, ak fekke, ak mucc, gën ko ko dolli bi jaahi Seexul Xadim. Tey ñaanal bu baax suñu jëwriñ, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu sëriñ daara jàngal ñu, muy sëriñ Abdou Khadre Diène. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu Borom doole ko wér, doole ko kàttan ak mucc, bi jaahi Seexul Xadim. Yooyu ñaanal lépp naa li naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu Borom may leen ñu mottali ko. Muy mel ni tey jii kon mbokk yi, ginnaaw nuyu beeg nuyoo beeg yooyu noonu yëpp bu ñu jàllee, dañoo façon yéene ñëw fàttalente waat tuuti ak laabirante ci wàllum lu jëm ci ay teggin, ñu koy wax al adabun. Ndax bu ñu xoolee ca téere sëriñ boobu ñuy wax Nahjul Xadaa il Xaaj, Nahjul Xadaa il Xaaj, ma nga cay wax naan: wa huwa allasi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa qubhan nasabi. Ay teggin kon daa nekk loo xam ne lu am solo la. Mu ni bi muy ñaan ba agsi foofu, ndax dafa jiital mu ni: alhamdulillahi lasi xad satara mahaibi wa kaana li wa nasara, subhanahu rabban kariman jaadali lii bi ma li sukrihi xad jaadali xad jaada. Wa huwa lasi jaala xusnal adabi yuxfi wa qubhan nasabi, yuxfi jahalatan wa qubhan nasabi. Mu ni mi ngi sant Yàlla bu baax mi ko may man koo sant ak yooyu rek, waaye muy wax ni ay teggin dafa nekk loo xam ni day nëbbu ak réer, te it day nëbbu ak bonu askan. Kon dafa nekk lu am solo. Kon dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Muy wax ni tariqatul adabi. Kon léegi bu ñu la waxee loolu, da ngay laaj lan mooy teggin. Mun la yoonu teggin nag mooy, mun la tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir, wa tawxirul kabir, wajxalu mislika ka nafsika siwa li wajhi xaalixin alal xarsi stawa. Léegi mun la ay teggin kon mooy yoonu teggin mooy da ngay yërëm ndaw, weeg mag. Bu dee sa ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp. Kon da lay wan ni teggin ci ñetti fànn lañ koy génnee. Benn bu njëkk bi mooy ki nga mag, ndax doomu aadama yi la: ki nga mag, ki la mag, ki nga maaseel. Ki nga xam ne yaa ko mag, danga koy def ni sa doom ji nga jur, am ci moom yërmande comme ji bàyyi di am ci doom wala ji ndey di am ci doom. Ki nga maaseel nga def ko ni sa morom, mbub moo sol jotu la nga bañ ko koo solal, mbub moo bëggul ko la ko solal it nga bañ ko koo solal. Ki nga mag it nga ki la mag nga def ko comme baay wala yaay. Mooy kon loolu mooy yoonu teggin, muy lim la waxoon. Léegi mu waxaat la ni la biñ duggee ci teggin ba léegi, da ngay gisaat ni nekk na ci ay teggin, maanaam nit ki weeg ndaw day weeg mag, mag day yërëm gone. Léegi ni muy demee mooy mag day gone day weg mag, mag day yërëm gone. Yërëm gi, yërmande ji dafa yaatu, ndax yërmande sax àgg na ci ba ci comme suñ jamono ji léegi nga xam ne da ngay gis koo xam ne day jël doomam yóbbu daara. Loolu yërëm sa doom la, ngir xam nga boo ko yóbbu daara coono bi nga ko nar a teg, yërëm nga ko nag, bëggal ko lu baax moo tax nga jël ko yóbbu ko daara. Leex daara ja bu fa demee, la mu fay amee ak la mu fay yëpp dina am ndimbal lay doon ci moom. Kon dimbali ko ak yërmande moo tax. Waaye jamono ji day mel ni boo jekki woon jekki jël sa doom di yóbbu daara, maanaam boo ci dee déglu nit ñi rek wala nga di leen ci bàyyi xel, man na boo leen tàggoon doo yóbbu, ndax wax ji day xaw a bari lool. Te gone moom loo ko def rek lu dul ci bu toll ci ak ndawam, boo ko jubbantiwul wala loo mënta def ak moom lu dul jubbanti ko rek, maam yërëmoo ko.
Xëy na nag fànn yërmande yi dafa xaw a bari te dafa wute. Bokk na ci ay teggin it, maanaam ngay yërëm gone, di laabir ci moom, di ko laabire ci ak njub. Maanaam boo ko gisee mu nekk ci loo xam ni ab safaanu njub la, mooy comme njubadi, nga fexe ba dimbali ko, teete ko, teg ko ci njub. Boo ko fekkee ci njub it, nga gën koo dàggi, gën koo soññi, gën koo xamal. Bokk na ci ay teggin it, gone dafa war a wekk mag. Maanaam bu gone doon dox kii ba daje ku ko mag, lu mag mooma xeebu xeebu xeebu, gone gi daf ko war a wekk. Donte da ko gis mu nekk ko doyadi, nekk ko xeebu, waaye daf ko war a wekk. Ndax sëriñ ba ma ngay wax ci Nahju Xadaa il Xaaj, muy wax ni: irham uxayyi jamihal xalqi kullihim wansur alayhim bi ayni lutfi wa safaxi waqir kabirahumu warham saxirahumu waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Muy wax ni: irham, yow sama mbokk, irham, irham, yërëmal, uxayyi, yow sama mbokk, jamihal xalqi, mboolem mbindeef yi, kullihim, ñépp ci ñoom. Maanaam kon loolu du sax doomu aadama, waaye dane jamihal xalqi, mboolem mbindeef yi, maanaam mbindeef yépp la ci dugal. Kon léegi yërmande ji dafa war a matale fépp, dafa war a matale fépp, nga yërëm ñëpp te di leen xool bëtub yërmande. Mag ñi di ndaw ñi di weg mag ñi, mag ñi di yërëm ndaw ñi, te lépp ñu koy def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Ñu def loolu lépp ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na it ci ay teggin ba tey, bokk na it ci ay teggin ba tey, nit ki lépp loo xool ba xam ni bëggoo ko ci pour ki nga maaseel, lépp loo xam ne xool ba xam ne lii bëggoo ko, bëggoo ko lu ko def, nga bañ ko ko def. Ndax dafa am benn waykat bu nu wax ni: wa in bulitta bi saxsin laa xalaaxa lahu. Ndax ca way wa day wax ni: wa in bulitta bi saxsin, muy wa in bulitta bi saxsin laa xalaaxa lahu fakun ka annaka lam tasmax wa lam aquli. Muy wax ni nit ki nga xam ne tey jii da nga koo romb di dem, wala suñu borom bu la nattaalee nattuwaalee ak nit koo xam ni ku yiwadi la, muy yëkkati ay kàddu yoo xam ni dara yiwu ci, di la ko teg toujours, nay mel ni yow déggoo li muy wax, waaye nay mel ni waxul. Heure boo defee noonu rek di nga noppalu ca jëmm ju ñaaw làmmiñ jooju noonu. Mu ni ci ay teggin ba léegi bokk na ci nit ki muy ndaw, ki la féete ak mag ak noo mën a toll, ki la féete ak mag, boo bokkee ak moom jataay nga di ko wekk, maanaam bañ a toogaale ak moom ci kaw. Bu lu demee ni ki comme tey jii bu doon kuy jàng la, ma ni la yaag sa sëriñ bi lay jàngal, da nga kaa war a wormaale, wormaal léppam. Ay lépp loo xam ne tax ci sëriñ bi lay jàngal la wala sa sëriñ rek, da nga ko war a wormaal. Fi muy toog waroo faa toog, bu toogee ci kaw ci suuf nga war a toog. Pot bi muy naane ba ci ndab li muy lekk, lu dul loo xam ne ngànt ko waral rek, léppam da nga ko war a sàmm, da nga ko war a wormaal, da nga ko war a wormaal. Comme tey jii boo jekkoon ak mag, ànd ak mag ci lu dul loo xam ne tey jii daal nga ànd ak mag dem fenn, wala nga nekk sa sëriñ di jàng, wala comme tey jii nga ànd ak mag dugg ci oto, bu ñu la waxee loolu nag ngànt taxul ñuy wax. Léegi bu ànd ak sa sëriñ ngeen wala kenn ku mag ngeen dugg ci oto, xam nga oto ba kon ci kaw bank ba ngay toog, ndax loolu dong moo fa nekk, ngànt la. Waaye bu ngeen àndoon ngeen dem ci néeg, nga gis fa lal ba, gis fa suuf sa, te suuf sa boo fa toogee lor du la ci fekk, boo boobaa kon da ngaa war a toog ca suuf, bàyyi ko mu toog ci kaw. Bu ngeen bokkee ndab it, nga war a fexe ba yar sag lekkin, tey lépp la gën sa ndab la nga di ko ko tegal. Fexe di bañ it jàkkaarloo ak nit ni ko di ko bokk na ci dagg nit di sàmmonteeg loolu. Boo jàkkaarloo nit bañ koo xool fixé ko rek, ndax boo ko defee koo xam ne dafa xaw a mel ni yow, bu yàggee tuuti mu gis boppam ne lan nga may xoole, te kon bu boobaa mu am ak lu ci xaw a juddu. Bokk na ci sàmmonteeg ay teggin, bokk na ci sàmmonteeg ay teggin ba tey, boo toogee mag bañ a tàllal say tànk, bañ a bëri ab yëngatu, bara bañ a bëri yu seet xeetu yu sew sewaan yu mel noonu. Bokk na it ci ay teggin ba léegi bañ a nelaw ci mbooloo, ndax nit ki moom bu xasee ba dem ba nelaw rek, li muy mën a téye boppam mënatu la xam, suñ borom Yàlla xam. Loolu day mat a matandiku. Lii la ci ay teggin. Ba tey bokk na ci ay teggin, boo toogoon ak mag ak ki nga xam ne dafa la mag, ndax waxuñu rek ngir gone gi ndaw gi rek, dañuy wax ngir ñëpp, ndax kenn ku nekk du jomb nga jekkiwaale ak koo xam te moo la mag ngeen toog. Heure boo toogee ak ki nga xam te dafa la mag, na nga ko jox cër, wekk ko.
Boo toogoon ba yàgg nga gis mu bëgg daal, bëgg gum ko yónni wala bëgg ku ko doxali ni, day jóg dem seetu ko kenn ngir rus na la wax ne la kaay defal ma nanga wala ma sant la ko. Bu boobaa amal rek, waaye amal xelum ni ko in ma dem doxal la ko, doo ci jëlee dara loolu suñu borom daal la cay dolli ab yool rek, nga cee yool bu dolli ko rek nga cee jëlee, nga ci di ci bàyyi xel bu baax. Comme lu demee ni ki nga toog ak, ndax dañuy wax ni nga toog ak nit muy wax, dafa bari ci suñu jamono ji. Da ngay gis ñoo xam ne sax léegi moom jàpp nañ ni bu nit waxee ñu gis ni wax ji du safaan, buñ ko corrigé wul ni ko li nga wax du noonu rek, ñu jéggal ñu ci, day jàpp ni kooku moom defagul li ko war. Te it boo ndax day bokk ci teggin ngay suturaal nit ki, di ko bañ a merloo, di ko bañ a wax wax boo xam ni luy teggi ndawal lay doon. Ba tey jii boo toogoon nit mu wax wala ku mën di doon, donte gone gu ndaw ndaw la sax, waaye bu waxee lu dul loo xam ni lu juunoog dëgg lay doon, bu boobaa bul ko wax ni ko waxee dëgg, nga bañ ko wax ni ko dangaa juum, mu xool noo rafetalee wax ji ba génn ca. Boo doon toog nit muy wax ak yow tam leeral nañu lii muy wax dëgg, bu dee mënoo ci dara, bu wax ni ko waaye doo ko dëgg, waaye bu boobaa maandul ca wax ji, neel cell ba mu xam ni xam nga loolu yi, bu ko defee mu génn ci. Wala bu boobaa nga wax ni ko ah, li ngay wax daal xam naa des na maa leer, ndax doomu aadama sa bu boobaa da ngay sàmm waraaxi fii kulli xalqin xàqa man xalaqa, lim doo waxoon ci ginnaaw, nga sàmmonteeg àqi Yàlla ji ci moom ba bañ cee toroxal kenn, bañ cee def kenn luñ lay xeewee. Ndax xam naa kon luñ ci lu jëm ci wàllum teggin, loolu lañ ci doon cof. Xam naa dañuy indi tuuti ci loo xam ne tey ji ay dénkaan la yoo xam ni benn bindkat moo ko doon bind, doon ci wax, nga xam ni buñ ko jëlee nafar ko di ko bàyyi xel, dinañ ko mën a yóbbuloo ba dinañu mën a amal njariñ. Ndax boo demee ca téere boykat boobu noonu, fa muy tàmbalee ay waxam ca bayit bu njëkk ba, ma nga naan: aljaddu bil jaddi wal irmaanu bil kasali fansab tusib xan xaribin xaayatal amali. Muy wax ni ak am mi ngi tukkee, mi ngi sababoo ci ak sonn, ak xañu mi ngi tukkee ci ak taayal. Daal ni képp koo xam ne tey jii sonn nga, faaw suñ borom mën na laa defal mbir. Daal di waxaat ca weneen bayit ba ca topp, muy wax ni na ngeen wasbir, muy na ngeen na mu ni wasim buruuxal maali fi maxailiha bi naasiril xalbatuk fal munatal amali. Mu ne na ngeen di xool mel xeet yu kawe yi, maanaam nañ am yitte ju kawe ci li ñuy bëgg ak li ñuy sàkko, te it nañ koy xool bu baax ba luñ caa dugg, ndax kon bu boobaa suñu borom mën nañ caa fegal ay coono. Mu ne it nit ki dafay war di muñ fu mu toll ci jamono ji, ndax ku nekk xam na ne jamono ji jëratul sax njàng mu sori, ndax kenn ku nekk boo xoolee ci sa bopp da ngay gis tey ji day neex, suba mu naqari, nga xëy suba yeewoo mbégte, fanaanoo aw naqar, fanaanoo aw naqar, yeewuwaale mbégte. Leen lu nekk da ci am, ndax jamono ji day weccante, saxul ci leen. Ba depuis suñu maam Adama ba léegi ak ñeneen, depuis suñu maam Adama ba léegi noonu lay doxee. Moom jamono moom mosoo gis koo xam day dund am ci bànneex bu neex ba mu sax way am ci day neex tey, bu suba am naqari. Moo tax mun la wasbir ala kulli ma yaati samaanu bii sabral usaami bi kaffi daari al batali. Muy da ngay muñ ba mel ne jaasi ji nga xam ne dafa nekk ci loxol xarekat bi nga xam ne dafa doon jàmbaar lool, ndax jaasi jooju nga xam ni du xam a sonn, du xamu toqi, du am lenn. Moom kii jàmbaar ji nga xam ne moo nekk ci toolu xare bi di xare, moom mooy dem ba bàyyi fi, waaye jaasi ji moom du xam a wax ak soxla ak noppalu. Muy waxaat ci weneen bay doo ci topp daan ni nit ki boo dee dund ci dund àdduna ku gàtt gii te ñàkk solo, fexeel ba bul bew, maanaam la lay mettiloo, muy bul xëy, bul gont mukk, bul yendoo mukk naqar wi nga li nga xam ne dafa paase, li ci doon ay jafe-jafe wala aw naqar, bu mu tax mukk nga toog di ko xalaat, di ko gelu ba mu tey laa jaamu Yàlla wala mu tey laa mat joxe àqi doomu aadama yi ci li leen waroon ci ñoom.
Mbokk yi, Daara Ji TV Mboro moo leen di indil émission yu am solo. Dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara Ji TV Mboro, ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara Ji TV.